Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan fuuf doole. La ilaha illallah.
Nekk waaye bàyyi balaa boobu dinañ nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñaañ tëdd si l'hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte mu ku ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbal ba dellu sax suñu biir bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Du nuyu mag ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii si gox bi nga xamante ni nii mooy guy gi. Tey ñu ñëw fii, kuñ fi woo nag ndi Baye Mandiaye, jëm si bis bu am solo le 15 décembre fee ci arène nationale, diggante ba ki nga xam ne mooy Siteu bu anti. Ñu ànd ceeg Jam Production. Ñu jox lu jox Baye Mandiaye mu daal di nuyoo rek, ñu daal di wéy li nga xam ne muy Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Yee, maa ngi lay fay. Onze billah bisimilah ina wanni yàlla. Yee, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Yee, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan baax a baax. Sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ak mboolem bi fa ne. Ñu ne si kaso yi, Yàlla leen fa suñu borom génne. Ñu ne si lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Yàlla na Yàlla def si dëkk bi jàmm. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama mbokku njaago yi. Waaw, di leen wax a bugguma njaago tout, a bugguma njaago di ko fuuf. Yee, njaago yëpp maa ngi leen di nuyu. Yee, maa ngi siyaar tamit sama mafia bi, ah, mafia dof bi, ñoom jënd ji Zine Ndiaye, Malick Ndiol, gars yi ma fowoon dool su ma limee damay juum, Amu Xule, Bamba Ndiaye, ma Samba, maa ngi koy siyaar. Di nuyu ma Koura Mbaye, jéeri jéeri Gone, Ousmane, maa ngi koy siyaar, jóge xam nga ba benn bara ñëw ba fii nii. Di bëggee sama gars yëpp, ñoom C2 ñi ma jàppale ci contact bi, grand xam nga suñu mbër Boy Gueye, grand Boy Gueye, Soura mbër, ñëpp, loo Karim, ñëpp maa ngi leen nuyu. Koñ bi ñu ñëpp on est des familles, ñu ñëpp ñoo bokku ndey bokku baay. Drapeau koñ bi rek moo ñu tax a jug ñun ñëpp. Yee, loo Karim, combat bi mu jublu, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. C2, Yàlla na ko Yàlla may combat, defal ko ndam. Grand bi xam nga Boy Gueye moom it, Yàlla na ko Yàlla mayaat combat, defal ko ndam. Di nuyu waa Guy gi, Jett Mbaar moom sa réew, Gunaas, Bagdad, waa Guédiawaye ak waa Thiaroye 44, ma leen di woo ci combat bi aussi tamit. Di nuyu waa Diofior, Dadi Dadi, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama booy nag tey du ma ci sant nit parce que yéen affaire yi.
Balaa ngaa sant ñëw ñu ñëw ci combat ba pare nga sant gërëm.
Dadi Dadi borom Bargny, maa ngi koy sant. Dadi quoi, gis naa taxawaayam bu baax a baax, borom Bargny. Surtout gaynde Abdou Mbaye may àndal tout le temps di entraîner tamit. Waaw, di nuyu tamit waa Diofior, grand Dum maa ngi koy nuyu.
Baye Mandiaye, balaa ngaa sant ñëw ci combat bi après nga sant.
Après damay yeggal, du ma santaat. Badou maa ngi koy siyaar bu Diofior. Papa Massamba maa ngi koy siyaar bu Diofior, gis naa taxawaay bi. Xam nga ak sama grand
Baye Mandiaye, ñëwal ci combat bi.
Massamba maa ngi koy siyaar, gis naa taxawaay. Cheikh Baye Cheikh Jëwrin, yow it gis naa taxawaay bi. Ak Oustaz maa ngi lay sant. Serif Aydara, gis naa taxawaay bi.
Baye Mandiaye, ñëwal ci Siteu bu anti ba pare après nga sant gërëm.
Thierno Mbaye, Bayal Ndiaye, ñoom ñëpp tamit maa ngi lay siyaar. Di bëggee Dumbul, Papa Dumbul mbër, maa ngi koy ñaanal ndam combat bi.
Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, da ngaa jëm ci combat bu am solo sa diggante ak Siteu bu anti. Du ay caaxaan, dañoo bëgg nga ñëw di nga sant ñëpp.
Avant tout sax Avant tout bi sax, soit bi mooy la ñëpp di laaj lu ko waral.
Waaw.
Mënoo jóge si jeex jàmm jël Siteu bu anti, ñëpp bàyyi ko, ñëpp naan Siteu bu anti problème adversaire nga jël ko.
Yeah, parce que man fii du sama place quoi. Bu ma gars yi nangoo woon jël, xam nga kon du ma bëri Siteu bu andi quoi. Mais lam boo amee jom, am fula, am fayda, yenn gars yi dañ lay teggi. Yow it bu fekkee nit ku am jom ba yow doo moytu sa morom quoi. Mais man pour man làmbul kenn mënu ma ndam, Yàlla moo ko yor. Mais dinaa liggéey, dinaa def fula, dinaa def fayda. Lu des nag ñu bàyyi ko ci loxoy Yàlla quoi.
Préparer adversaire bi, Siteu bu anti, préparation bi.
Waaw.
Est-ce que am na différence ak yeneen adversaire yi?
Mais comme d'habitude, man lii ci laa juddu, màgg ci ba toll nii. Sport man damay entraîner rek, ma am Siteu bu anti ak keneen laa yamale. Ni may dem waajee noonu laay waajee ñëw.
Mais am na différence.
Non.
Adversaire am na différence.
Non, amul benn différence. Ni ma daan waajee laay waajee. Ni ma daan waajee laay waajee, amul benn différence.
Keroog signature bi dañoo gis nga jàkkaar ak moom ne ko bi nga yaakaar amul, te bu arbitre sifflé li nga xam ne yaakaar amul, far force dañuy xeex maayo. Loolu yaa ngi si ba léegi wala?
Yee, moom lu mu yaakaar amul. Li tax ma wax loolu, parce que làmb dañ ma xam nañ ma, mais dañuy fàtte fàttelu quoi ñenn ñi. Mais xam nañ ma.
Yaa ngi si li nga waxoon ba léegi, arbitre sifflé nga ne ko foo taxaw dañuy fekk ñu xeex maa yow.
Non, dama ne la doole du lu ñuy gis. Man kenn ëpp ma fi woon ba may bëre Tmax, 110 kilos laa.
Nan la mujjee?
Danaa daan.
Waaw, mberam du doole quoi.
Waaw.
Te sant naa Yàlla bu baax ba léegi xam naa àdduna quoi, xam naa nu may def ba am doole.
Waaw.
Sama place mooy gars yi si kaw rek.
Comme ñan?
Yee pël, yéen fekkee ngeen lépp. Waaw pël, 13 combats la am, deux défaites la am, 10 victoires. Maa ngi doog a niil man ak jeex, te jeex bi ma niinal champion la. Yee. Non, làmb noonu la, boo yokkul rek da ngaa wàññi. Yee, te ñun dañuy yokk di dem, duñu wàññi quoi. Xeex nañ, def nañ lépp, entraîné nañ, def nañ lépp, bàyyiwuñ dara. Mais parce que làmb tamit booy dem doo bàyyi say arme, doo ko fi bàyyi quoi, da nga yóbbaale lépp. Yee, pare nañ nag ci côté yëpp waaw. Yee, loolu moo ma ci neex tamit quoi, parce que booy bëre da ngay bëgg a bëre kuy bëre. Yaa ngi si man su ma amee adversaire boo xam du bëre sax, da ngeen di gis man damay imposer ci dem di jéem a bëre. Waaye léegi kon su ma amee kuy bëre moom daf ma koy yombalal quoi. Lamb rek, comme li ma la wax, comme d'habitude, gars yi bu ñu ma nangu woon jël du man ak Siteu bu andi quoi. Yee non, xale amul rëcc. Pël, Siteu bu andi su ma comme nii su ma ko pëëree si dara wala ma bàyyi ko xel, pël bu ma ñibbee, donte ni journaliste nga, mais woo ma téléphone ba mu ñëw nga ne ma mbër bul sonal say mbokk, bàyyi làmb. Te parce que dama bëgg yegg au sommet, te ñi ne ci kaw ñoo gën a metti. Kon nag ci yoon bii nga xam samay ay morom laay dajal, ku mu ci bàyyi xel rek, man jarul may sonal ñiy taxaw quoi, naa bàyyi. Ndam Yàlla moo ko yor, ndam. Waaw, dernière décision loolu Yàlla suñu borom moo ko yor, du ma ko xëccoog moom. Mais dinaa internet su ma simee ko samay supporter ak ñi may supporter dañ xam ne kii liggéey na. Su arbitre sifflé du ma daw, du ma daay, du ma xof, du ma wane benn tapet. Sama moromu góor du ma diriger, mais ndam Yàllaa ko yor te ñu koy ñaan.
Keroog bi ngeen di face to face dalaa sàcc tuuti maas.
Waaye parce que yéen instant bii nii làmb ji yëpp nit mënu la wax Baye Mandiaye nii la mel. Nit mënu ma wax sama forme, Baye Mandiaye lii mooy forme. Yee moom nag défilé na. Yee défilé na, def affaire de Miss Jongama, simeeku na fu ne. Yee mais làmb du ay affaire de yennu potu làmb ak yennu kër. Waa défilé na laa wax. Élection Miss Jongama, simeeku na fu ne, daw na fu ne.
Fan la xewee woon, fan la xewee woon?
Waaw, moom koñam taawul rek, wane na boppam, dagg na yaramam, gaam na boppam, dagg na yaramam, def na lu ko neex. Mais loolu mu def noonu lépp, simeeku na, yenu na potu làmp, yenu na ay miir, yenu na kër. Yaa ngi si yenu na Sénégal. Bu arbitre sifflé génn suñu diggante moom na ma wan loolu noonu quoi. Yeah. Ah. Mais pël loolu mënul ñàkk. Pël man damay xeex, damay bëre. Pour loolu ngeen xam ko fii ñu toog. Maag Siteu bu andi, yéen ñëpp la ngeen wax moom dàq bëre, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku gën a nekk xale, ku gën a bëgg làmb, ku gën a daj coono ci combat bi, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ah. Loo koy wax?
Non, awma lu ma koy wax. Yee moom awma lu ma koy wax. Man góor du ma diriger quoi. Mais man géew ak keneen ku dul Siteu bu andi moo fa wane ay manquement quoi.
Macha Allah, Baye Mandiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay.
Di la bëggee bu baax a baax, di nuyu waa guy gi. Mais Baye Mandiaye, da nga jëm ci combat boo xam ne sa diggante ak Siteu bu anti. Avant muy taxaw, bëri na ay adversaires yu ñu la proposé. Yàlla dogal mu doon Siteu bu anti, nga jël ko. Combat bi taxaw, Siteu bu anti doon mbër boo xam ne combat yi muy bëre yëpp souvent adversaire am la ñuy jox favori. Muy bëre ak yow nga ñëw jël ko. Tey Siteu bu anti ñu gis ni buy bëre si day indi masse muscle, day indi doole. Tey ngay bëre ak adversaire bu mel ne Siteu bu anti. Sa diggante ak jeex jàmm dañoo gis nga jël ko ak décision, entraîné ci ñi ngi ci war a entraîné. Mais bi nga ñëwee calcul bi dafa bëri, te moom nee na bii du yooyu boo taxawee dëggal sa bopp bëre ni nga war a bëree mu jàpp la daan la moo la ëpp doole foofu.
Waaw, léegi loolu kon tontu ko yomb, nee ko dinaa taxaw, dinaa dëggal sama bopp incha Allah.
Mais dañoo gis ni sa diggante ak jeex jàmm da nga ñëw mel ne lu wéer lamb ji ci calcul. Ñu pare nga ne lamb ji lii ma am moo ci gën a sedd. Lu waral loolu?
Bàyyi jeex jàll naa, ñu ngi Siteu bu anti.
Mais calcul bi est-ce que du bëri ci Siteu bu anti?
Yee man ku ma xam dëgg xam ne man làmb damay ñëw mu jeex. Man maag kaw ak maag Tmax yëpp ku xam Baye Mandiaye dëgg da ngay xam ne fit bu rëy, fit ak bañ a nawloo adversaire am moo koy xañ. Gaan gone xale day màgg quoi.
Ba bu fekkee xam nga Baye Mandiaye bu démb, foo tourné da nga koy gis. Fu ne lu ne mu wax ko, lu ne mu def ko. Waaw, léegi xale boobu exemple amoon 3 ans, léegi am na 4 ans, xale màgg na quoi. Yee, lépp lu may def dama koy teg ci yoon quoi. Ci lépp nag, communication, lambu, lépp, image, lépp. Yaa ngi si.
Ok, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar jaaga bu yàgg?
Non, loolu yóbbuwuma ci lamb ji nag.
Ok.
Dama bëgg ñu xeex bëre, ku ne ñibbi.
Ok.
Waaw, moom lu mu wax, bu fekkee loolu noonu moom moo nekk ci moom, duñ fa yàggu quoi.
Lamb ji fu mu mën a yóbbu Baye Mandiaye?
Non, man loolu yàgg naa ko dégg, Baye Mandiaye bu daane lamb ji da koy yóbbu, te damay daan après mooy loolu, sama morom laay jëlaat. Yéen journaliste xam ngeen sama benn morom gu ëpp ma ay combat jànk, ay combat jànk rek laa bëri.
Ok.
Mais nag naa la wax benn affaire de.
Mooy lan?
Lamb yéemu ma quoi. Donte ne xale laa nag, tollu ma fenn, mais lamb yéemu ma.
Ok. Promoteur bi leen tëgg ci wàllu mobilisation fan lañ toll?
Yee, yow gis nga li nga fi fekk. Dañ ci woo président Abdou Salam Mbaye, di ko jaarale ci Lamine ak Thierno Bari Yaay, di sant waa Jaay sa Ruu, ñoom Lamine Thier, gis naa seen taxawaay, Laay Njaay, ñëpp soo ma limee rek damay juum. Waa Jaay sa Ruu, Thier maa ngi lay ci waa di ci woo tamit mobilisation bi, ma jàllale ko mu kii. Di ci woo As Modou Gueye, Modou Matignan, maa ngi leen ci woo baax, ak képp bon volontaire bu nekk ci gox bi, ngay politicien ñàkk ko bañ a doon, ñëwal nga jëndal ma ay bee ñu maye ko. Bii bëgguma ñu jaay kenn, dama bëgg ngeen jëndal ñu ay bee ñu maye ko, ngeen gis lu doy waar stade, parce que man ay xale rek ñoo may topp, te koñ bi ñu dëkk nii, koñ bi ñu dëkk nii ñun amuñu loolu, dama koy yàgg a wax, ñun amuñu, mais am nañ ay jàmbaar. Ñun ay néew di doole lañ fii, mais ay jàmbaar lañ, duñ tàllal loxo góor. Ñun lu ñu am ñun ñoo koy ñafe suñu bopp. Mais damay ñaan ngir Yàlla, bonne volontaire ñi nga xam seen loxo xaw na jot seen digg ginnaaw, wala ñoo xam seen loxo jot na seen ginnaaw, ñu ñëw jàppale booy bi, xam ne doomu dëkk bi la, ñu jàppale ko, jëndal ko ay bee, mu may ko xale yi, parce que làmb da ngay ñëw ba stade gis booy ndaw yi taxaw si bunt bi fees fa dell. Combat bi nag bugguma loolu, dama bëgg ñëpp dugg. Bu ñëpp duggee, Dieng Saala tëgg, Baye Mandiaye yëngal, ak bi sifle ci géew, ma def fu la def fayda, daan Siteu bu Anti, ñu ñibbi si incha Allah. Maa ngi lay fay.
Am vivacité, est-ce que loolu da nga ko prévoir indi ko ci combat bi, sa adversaire bu taxawee amateur yi duñ gis ni ñu gisoon sa diggante combat bi?
Yaa jeex jàmm.
Yee, kii dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy bëre incha Allah.
Bu taxawee ñëw.
Mu taxaw mu daw, bu dawee ma dàq ji ko. Bu dawee sax ma dàq ji ko incha Allah.
Nga lancé beneen message, indi beneen slogan bu bees, mooy yalmin bu bees bu ndaw baa ngi nii.
Ah gars yi, loolu la ñuy wax de, loolu la ñuy wax gaan alalu mineur baa ngi nii.
Yalmin bu ndaw baa ngi nii.
Ah, noonu la demee. Yee, loolu ma daanee sawaay Siteu bu Anti dañ ci def code affaire naa la ko tekkal incha Allah.
Siteu bu Anti du doon yaa sax li comme yalmin bu ndaw bi yaa sax li du nekk yaa sax li sa kaw, ndax génnee nga yalmin bu ndaw baa ngi nii.
Yee, non, moom mënu ko nekk quoi, parce que li tax mënu ko nekk mooy moom ëpp ma fulla, ëpp ma fayda, te ëpp ma ay ambition, ëpp ma ay rêve, ambition quoi, moom ëpp ma ko. Man sama yaay damaa yaakaar, sama yaay maa ko war a yóbbu, maa ko war a jëndal kër, maa ko war a teral. Du ma jooy nag, tey du bisu jooy de, bisu jàmbaar la, te jàmbaar bi moom laa yóbbu ba géew ba. Siteu bu Anti bu ma mënee na ma rey, bu ma jekkoo te reyu ma rek tàppet la. Yee, bugguma instant bugguma dara. Yee, loolu dañ koy côté. Yee, ja bandi du wax, day jëf.
Jaajëf. Aca gërëmal ñu la.
Maa ngi woo waa Djilor ah.
Di ko teg ci loxoy Famara.
Di ko teg ci loxoy Famara ak kii Foundiougne, Foundiougne Xaban.
Xaban.
Xaban borom Foundiougne. Moom it maa ngi koy sant bàyyi di mère Ayog, ñëpp maa leen di woo. Waa kii di woo tamit képp ku ma mën a teel kurus rek ak képp ku ma mën a ñaanal rek, maa ngi lay sàkku ay ñaan. Xam nga di wax waa koñ bi tamit ngeen jàppale seen doom. Yee bàyyi, man sama làmb dafa metti, loolu dama koy wax di ko waxaat, man awma jàppale pël. Sama làmb li tax mu xaw a mel nii parce que awma jàppale. Li ngeen di gis booy di ma topp yëpp, booy ñooy jaayante. Man awma làmb gis ay mobili ay volontaire yu jug ñu xaaral ñu dem jàppale booy bi. Sama combat man maa gën a néew jàppale ci mbëri, mais fu ma yegg nii xam lu moo fa indi sama jom ak sama jàmbaar, te nit mënu ko xam. Soo waxee dañ naan Baye Mandiaye ñu ëpp jàppale ci la bokk, mais man sama jom ak sama jàmbaar, man du ma ñaan. Man lu ma am rek gëm naa ni sama doole moo ma koy may. Mais dama gis ni tey ay booy, ay jeunesse bu ñu toppee benn mbër, xam nga mbër bi nag am lu ne def na ko ci gox bi. Léegi nag il est temps quoi, yenn bonne volontaire ñu jug. Jug bi du da nga koy may xaalis mu def ko ci poosam, non non, da ngay jug nga jënd ay bee jox ko booy na leen dem leen stade, parce que su ma amee dëkk bi ñoo am, bu ma ñàkkee aussi tamit dëkk bi ñoo ñàkk. Yee yaa ngi si waaw. Kon nag ñëpp dañoo war a jug. Man nag forcé wu ma kenn, mais damay ñaan Waaw, damay ñaan ngir Yàlla ku ma mën a taxaw nga ñëw jëndal ma ay billets quoi. Waaw, maa ngi woo nag autorité yi, Modou Gueye, Abdou Salam Mbaye, xam nga maa ngi koy woo, di woo kii, maa ngi woo kii borom Mbay Difoncé, Mbay Difoncé maa ngi koy woo, ak kii góor yombul tisi, góor yombul moom jàpp na si quoi, dama bëgg moom mu ñëw jàppaat ci bu baax a baax. Góor yombul tisi moom sama waay la, maam góor ñëpp maa ngi leen woo, ak waa Balla Gaye 2, maa lay lancé défi fii. Yow Balla Gaye 2, yow yaay suñu idole, yow yaay suñu mbër. Ñun Géejawaay ñun yow lañ am, ñun ñooy say rakk. Yee ñun balaa ñoo ñaan kenn si yow lay jiitu. Woo naa la sama yeneen combat, mais peut-être amoo jot wala daa am ni leen nu mu demee moo tax ñu woo, mais yow sa xol bu rafet ñun ñëpp xam nañ ko. Mais bii ñaanuma la xaalis, dama bëgg yow Balla Gaye 2 maa la lancé défi boobu. Sama numéro téléphone ni ngay def ba am ko wala man mooy loolu ñu déggante, nga jëndal ñu ay billets booy dem. Man loolu laa ñaan parce que sama koñ gars yi bëgg nañ mais amuñu, gars yi bëgg nañ def mais loxo bi demeewul noonu. Yow Balla dama lay ñaan ak képp ku ma mën a taxaw nga jëndal ma ay billets ma may ko booy demal ma. Yaa ngi si Aziz Ndiaye pël, maa ngi lay yónni si Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom xam nga ñoom tamit doomu Géejawaay lañ, maa ngi lay yónni si ñoom ñu taxaw si quoi, ñu jàpp ci rek ci billets yi tamit. Xam nga man doomu Géejawaay laa, ñoom tamit ay exemplaire lañ quoi, maa ngi lay yóbbante si ñoom baax a baax. Waaw, di sant nag ñi nga aya grand aya, waaw grand aya, grand Petit Sagna, grand Abou, grand Lamine, dañoo uuf seen rakk quoi. Yee li dafa neex nga gëstu gis say mag say kilifa ñu uuf la. Mbiida Mbay, Anta Thiam sama mag, Fatou Gueye suñu waa kër, Ami Collé, Tan Mariama sama yaay, ñëpp maa ngi leen nuyu. Maa ngi Seexu Daabo, maa ngi nuyu suñu waa kër, sama nijaay Pape Daabo, suñu kër soose yëpp ak kër soose yi ñoom Ase Balanto ak kër képp Babacar Soose, gaa yëpp soose yëpp maa ngi leen di nuyu tamit, di leen woowaat ci combat bi. Di woo nga ni kan?
Ñëpp rek, Baye Mandiaye.
Maa ngi woo ñëpp.
Waaw, boo daanee rek gërëm.
Waaw, rendez-vous dimanche ah. Waaw di waaw incha allah. Oustaz tamit maa ngi lay woowaat bu baax, gars yi gën leen bës rek.
Jaajëf.
Yee góor du ragalaa, yee jege dit ku ragal rek Yàlla lekk la tous.